Safar, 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar, hamaani halaa maahi maal habsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp. Ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci senevision.com, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Seen mbokk Arona Cissé ci wàllum présentation bi, ci wàllum caméra bi Mamadou Samb. Mbokk yi nag, xam ngeen ne ñu ngi ci wàccaayu màggalu Tuuba. Daanaka sax mën nañ ne ay waxtu yu néew des ngir ñu daal di ci tàbbi, comme ni nga xam ne noonu la ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim daal di santaane woon. Senevision.com nag, xam ngeen ne li yitteem mooy saa su nekk rek xew-xew bu am mu daal di ci taxaw, rawatina xew-xew diine yi. Tey nag ñu ngi fii ci diwaan bu Ndaamaatu, toog ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wayjur di Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, fii ci Ndaamaatu, doon koo xam ne nag kenn la ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye ñu ràññee taxawaayam, ràññee pasteefam, ràññee pas-pasam, ràññee tamit ak taalibeem, ak tamit bëgg gi nga xam ne bëgg na ko doomu aadama yi, ak saa su nekk rek mu yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci askan wi, di ko jëmale ci taalibe yi, te lépp di message boo xam ne saa bu génnee rek njariñ lay doon. Senevision nag ñëw fi tey seet si ko, di ko ziar, di ko ndokkeel ci bis bu sell bi, di ziar mbooleem njabootam gi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak moom bis bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi rek nga nuyoog si ñi lay seetaan ci Senevision. Ñu seet si la tey ci màggal gi rek, incha Allah, yan kàddu nga yëkkati?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi, nuyu ñëpp ci turu xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam tey mooy jëwriñu murid yëpp tey, di koo xam ne ku baax la, koo xam ne daal kenn mënu ko waxal dara lu taalibe la, jullit la, lislaam ñor na ko, lislaam ñor na ko lool, sëriñ bi ñor na ko lool, taalibe bi ñor nañ ko lool, lu rafet ak lu baax it bëgg na ko lool. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi te may ko wér te yàggal ko fi, ñu yàggal ko moom it, ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, li ci topp nag mooy bis bi nga xam ni moom lañ séentu suba, mooy bis bu màgg ci noonu, bu tedd ci noonu, di bis bu di xewale ci moom, di sunu njëriñ ñun ñëpp it nag. Ku nekk ci àdduna bi rek, bis bii sa njëriñ, sa xewal la, ndax Cheikh Ahmadul Khadim kat moom ba nga xamee ni da ko suñu borom defal ba mu di ko santlu, di wax ni ma bis bi bu accepté, maa ngi ci sant sama borom, di sant képp ku sama aju ci man, nang ma sant la sama borom. Di tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, da ci waay man na ko ci def. Waaw, ku bëgg ci xewal gi nag da nga def li sëñ bi wax, da nga ci jëm dara, teral gan ñi, def ay xewal ngi jëm Sëriñ Tuubaa, jàng alxuraan, jàng, def ay salaatu ala nabi, ay lixlaas la ci man nga def ko, ñaanal ko Sëriñ Tuubaa muy suba. Kon nag li ñëpp yaakaar nag, ndax màggal gi kenn ku ne wax jàppoon na ni du am, ndax tawat ji nga xam ne lëmba na àddina bépp. Waaw, ndax ko kilifa goo dem ma nga def loo xam daaw ko def, di raxasu ci sel beeg, takki masque ak di bañ a joxe loxo ak loolu lépp, xam ne ku ne xam ne ne pexem seytaan la rek, waaye Yàlla mën na ko fay jëlee nag ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Ahmadou Fadal mi nga xam ni daa wax ne bis bii te dama di ko woote te ngeen wuyu si ma, damaa yéene sama bopp li ma leen yéene la sama bopp, li ma leen laa yéene sama bopp. Moo waral bis bii ci mu woote ko fii Tuubaa, ndaxte Cheikh Ahmadou Moustapha moo ko waroon a woote, waxtaan bañ waxtaanee ba ni bu déwénee daal Dana bëgg ñu daje fii Touba di fi defee màggal gi. Su boobaa nag boobu màggal gu njëkk gi la ñu def bi Sëñ Musaa Nde boobu mooy bisum bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa génne àdduna. Ñu wax ne bisub naqar du bisub mbëgg, ndax ku génn àdduna moom kenn du ca fo, kenn du ca ree, kenn du ca def lenn, kenn du ca bëgg. Bis na jàng alxuraan nag di ca def yeneen ak yeneen. Waaye kon bis bi nga xam ne moom la sëñ bi doon sant suñu borom moom bisu mbëgg la. Ñoom ñaar ñu waxtaan bu jubóo ñu bu déwénee ñu bàyyi gee def gii, toolu ñëpp war nañ ko xam. Kon nag bis bi nu jublu jëm si bisu yërmande la, xew bisub xewal la, bisub njëriñ la, bisub tawfeex la. Ah, sëriñ bi nag li mu doon digal taalib yi mu ñu nekk ci, ñu sax ci jaamu Yàlla, sax ci jub te nangoo jaamu Yàlla, te sax ci jub te nangoo liggéey te bañ a fo. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg. Ñu ñaanal boromam ci doomu aadama yi fi nekk yëpp, mindaafoon yëpp, irham jamii'al waraa yaa haadiyan radaha. Loolu nag kuy def loolu xam ne yéene nga ñëpp jàmm. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Ahmadu Fall mi nga xam ne moo woote bis bi fii itam bëgg ñëpp jàmm ji yéene bopp mu yéene ko ñëpp, moo tax mu war a woote bis bi. Moo tax bis bii mënut a ñàkk am. Bis bii moom lu suñu borom nangu ba noppi la, te jëf suñu borom moom day am rek. Waaw, dégg naa ñoo xam ne ay taalib ñu ni nañ ne màggal Tuubaa buñ dee dem di dee dañuy dem, ndax Sëriñ Tuubaa jaral na leen ko, Sëriñ Tuubaa jaral na ko ñëpp, ndax njëriñ ñëpp la. Kon nag boo ñëwee fii yéen ngir wax fàttali bis bi, fàttali taalibe yi nga xam ne moo waral bis bi, am nañ ci mbégte lool. Ñoo leen ci gërëm bu baax, di leen sant.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp.